Bëggee sama gars yi, tey série Jam et Fatoumata, kontaan naa si série bi, wàcc na ba zéro. Oh my goodness, oh tey série bi xoolal fépp am ay émission, partie yëpp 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 ñoo am sens. Tey xam nga série bi dafa commencé, kii di Wuri woo ki nga xamante ne moo di Dieynaba, ñuy waxtaan ba benn instant Fatoumata tëll ñëw ci néegu Dieynaba. Xam nga Fatoumata dafa seet si Dieynaba pour wax ak moom si mariage am ak Jibi. Nee na Jibi dafa accéléré mariage bi, loolu la ñëw wax Dieynaba pour Dieynaba dama wax ak Jibi. Dieynaba ne ko: "Yow, loolu lu ko waral?" Mu ne ko: "Jibi day fiire." Lu tax Jibi di fiire? Mu ne ko: "Jàmm rek." Dieynaba jug taxaw ne ko: "Yow jàmm, xale bu góor bu bizarre boobu ba léegi nangoo ko bàyyi, affaire yooyu noonu." Fatoumata ne ko: "Hey, yow toogal, ku nekk mën na comprendre sa morom. Yow fii nga nopp Alpha ba dof te sa xarit yëgu ko Debbo." Ndekete ñun mère bi tooñ nañ ko te yëguñu ko. Mère boobu noonu lu mu doon wax Debbo yëpp ndekete dëgg la. Kii di Dieynaba dafa nopp Alpha ba dof, lu mu fay dem yëpp nopp Alpha moo tax mu koy def. Jam nag bu mu ñëwee kër ñoom Fatoumata, tombe nag yaayu Fatoumata toog foofu nag ñuy waxtaan. Bu ñuy waxtaan, yaay ji di ko laaj: "Yow foo xamee Fatoumata?" Mu ne ko: "Fatoumata sama xarit la." Yaay ji ne ko: "Ndax da ngay jàng?" Mu ne ko: "Noonoo, jànguma." Yaay ji di ko enquête naan ko: "Loo def?" Mu ne ko: "Man damay sàmm nag, ay nag laa yor." Après mu naan ko: "Damay feccal sama nag yi di leen wëyal," affaire yooyu noonu nekk foofu. Non, jàmm tey jàpp na ma ree quoi, mooy loolu. Mais après mère bi dafa koy jéem a poser question piège quoi, naan ko: "Yow sax, yow ak Fatoumata, est ce que amul lu nekk seen diggante nag?" Jàmm ne ko: "Yow mère, da nga may jéem a piéger si question, mais man dama lay dalalal sa xel rek. Fatoumata sama diggante ak moom dara nekku ci, te xam naa ne dafa am fiancé muy Jibi, te Jibi moomu noonu ma gis dafa waane." Mère bi naan ko: "Xanaa da ngaa xam Jibi?" Mu ne ko: "Waa, xamante nag moom, mais kooku dafa waane. Yow sa jëm bopp sax xam nga ni dafa waane." Affaire yooyu noonu quoi, toog foofu di waxtaan naan na mère bi ak waa gàllem jàppale Fatoumata bu baax, ndax Fatoumata moom am na lu mu bëgg quoi, ndax moom lépp lu mu bëgg rek ci dessin bi mu ngi si. Ku comprendre dessin bi xam lu Fatoumata bëgg. Moo tax mu naan mère bi nañ gën a jàppale Fatoumata, gën ko mën a toppatoo, yaa am gën a xam, ndax buñ ko jàppalee rek day dem. Léegi ba ñu waxtaanee ba pare nag, moom mu ngi génn di ñibbi. Fu muy génnee rek tombeek Fatoumata di dugg ci biir kër gi. Après mère bi ne leen: "Xaaral ma bàyyi leen ngeen waxtaan." Mais après ba mère bi duggaatee si kër gi rek, Fatoumata dafa commencé kaas: "Yow lan ngay ut suñu kër? Keroog yaa xam nga lu fi xew keroog. Tey heureusement ba sama yaay nga fi fekk, boo fi fekkoon sama papa problème rek nga may indil." Après mu nekk foofu, jam naan ko: "Dalal, dalal, yow lan la tey tàng nga, lan la?" Après mu ne ko: "Damay mariage." Mu ne ko: "Man loolu xam naa ko." Mu ne ko: "Déedéet, dañ may may ci semaine bii ñu jëm rek." Jam tiit ne ko: "Yow, est-ce que li ngay wax ni dëgg la si yow? Yow Jibi bi ngay wax ni yow, est-ce que bëgg nga ko?" Léegi Fatoumata noppi ba benn instant rek tontu ko: "Bëgg naa ko kay," affaire yooyu noonu rek. Jam accéléré ci kawam: "Waatal, waatal, billaay, waatal ma billaahi ne yow bëgg nga Jibi." Mais Fatoumata nangul waat, te jam xam na ne Fatoumata bëggul Jibi, mooy loolu. Te mariage forcé bi tamit loolu du ko arrangé, day tax mu gën a jéppi Jibi rek di dem. Fatoumata nag bu mu dugaatee si kër gi, yaa moo ko woo di ko posé ay question si digganteem ak jàmm yi, lan moo ci xew. Fatoumata nag di jéem a tatine ba ci kanam, yaay ji ne ko: "Xee, dangaa foog ne man xaw ma lu xew? Man mag laa de, maa la mag, xam naa xarit ak luy mbëggeel. Ah, kon yow maa ngi doog a comprendre lii moo tax kay ba ñu accéléré sa mariage yow ak Jibi ngay jéem a stressé. Kon kii moo taxoon ngay stressé." Nekk foofu nag di wax loolu Fatoumata. Mais après mu ne ko: "Dinaa jéem a wax ak sa papa nag pour mu annuler mariage bi ba nga pare def bac," affaire yooyu noonu xam nga rek. Jibi nag papam woo na ko téléphone, nee na ko: "Mariage bi nga accéléré du yoon, mariage bi da nga koy bàyyi fu mu nekkoon ba su ma fajoo ba pare sama rendez-vous, après ma ñëw foofu ma fekkee mariage." Jibi nag di jéem a naan: "Non papa, jarul ngay ñëw," affaire yooyu. Paa bi ne ko: "Hee, sama wax doo ko dindi, mariage bi vacances lañ koy def." Paa bi tere na Jibi li nga xamante ne mooy mariage accéléré bi. Kii di Baaba nag, papam yóbbu na ko ci magam bu góor bi pour mu jàngalaat ko alxuraan, ndax wàcce woon na, mais lu mu doon tux moo tax mu ne da koy delluwaat foofu pour mu nekkaat ci loxo yu wóor, yaa am gën a xam. Mais bu mu fa yeggee, paa boobu nee na ko: "Man yëg naa seen ñëw, ndax kii di Xawaa woo na ma, maanaam yaayu Baaba woo na ma pour wax ma ni yaa ngi indi Baaba, te Baaba dafa war a def BFEM," affaire yooyu. Nekk foofu nag naan ko: "Loolu du yoon, il faut nga bàyyi xale bi jàng, xale bi wàccee na alxuraan ba pare, da nga koy lii." Après papa yi Fatoumata nag ne Baaba na dem tuuti, may ko mook paa bi ñu waxtaan. Ba Baaba demee nag, paa bi expliqué magam bi benn affaire, ne ko: "Yaa ngi fàttale ko sama temps booy nu ma meloon fii, nu ma tëradee woon. Damay ragal mu jaar tànk yi ma jaaroon." Ndax paa bi moom si boppam nee na moom temps booy dëngoon na, mais Yàlla moo ko jàppale ba mu nekkaat si yóbbu yoon mu jub bi. Mooy loolu, paa bi ndeke ne moom ci boppam dëngoon na, loolu moo tax loolu lay bañ mu dal doomam, moo tax mu andi ko si moom. Mais paa boobu daf ko mujj ne rek jël ko nga delloo ko mu dem mu jàng, loolu mooy cëram. Ma ne ko ci moo taxit paa bi ñëwaat na ci kër gi. Bu mu ñëwaatee nag, waaw, yaa ma gën a xam, mère bi saafonte nag doomam, mais après nag paa bi tàngal na ci kaw kooku, ndax nee na ko: "Sama diggante ak sama mag waroo cee dugg, bul ma jaxase ak sama mag, ndax li ngay def nii dañuy jéem a jaxase du benn yoon." Nekk foofu di kaas ay kaas yu métti ba kële saa daa mujj du sëgg. Après nag moom tamit.
Mu jël décision bu fipp nag ne injustice moo am si kër gi, ndax da ngeen di xool Fatoumata day nekk si kër gi di def lu ko neex, te man sama doom baaba doo leen nangu muy def lu ko neex. Mère bi nag toog fa naan ay léegi sax Fatoumata day andi góor ci biir kër gi, nekk foofu di wax waxam yu ñaaw yooyu daal, ba paa bi mujj gëm loolu. Te lu jaam ñëw ci kër gi moo tax paa bi, moo tax kii nii Hawa wax paa bi loolu noonu. Léegi nag paa bi nekk foofu di kaas, di kaas, di kaas, di kaas, ba benn instant nag tombe kii di Jibi ñëw. Jibi bu mu ñëwee nag, paa bi neen day accélérer seen mariage, ñoom ñaar seen mariage da koy accélérer, maanaam ci semaine bii di jëm nii day maye Jibi kii di Fatoumata. Fatoumata ak Jibi nag xoolante nañ ci bët, ñoom ñaar jéppi wante nañ. Yaam gën a xam jamono ji en day dugg par la force. Lii dootul nekk mariage bu neex, mais mariage bi nga xamante ne mariage bu con lay mujj doon, ndax mariage forcé, comme genre mariage forcé. Avant bëggante woon nañ ba jàpp seen date, léegi date bi buñ ko forcé rek problème day am. Xam nga tey si suba paa bi ba muy dem bàyyi fi dépense bu mot, mu ñëw nag mère bi tegal ko ginaar. Loolu jaaxal ko, muy poser mère bi question: yow lii lan la, foo jëlee lii? Mu ne ko sa doom jam moo ma yokkal dépense tey. Mu ne ko man du ma lekk xaalis bu araam. Mu ne ko araamul, sa doom moo ko liggéey. Affaire yooyu noonu nekk foofu di wax, paa bi di kaas ba ci kanam rek mère bi tamit commencé kaas naan ko: yow xamadi lan la, yow lan la, may ñu jàmm, yow lan la la def, ñun defuñu la dara, yow jàmm lan la la def? Mais paa bi dafa toog ba benn instant rek: yow sa jëm boobu yaa gën a xam ne man juruma jàmm. Paa bi tey boobu la may nee na jurul jàmm, mais man loolu ma jaaxal, paa bu jurul jàmm kan moo jur jàmm tamit? Debbo nag woo na kii di Jeynaba, ñuy waxtaan. Jeynaba nee na ko maa ngi nii di dem marché rek. Debbo ne ko yow lu tax nangoo maa jël si tey? Après mu nekk foofu di wax rek ne ko boo demee nga jëndaaleel ma xaar rek. Jeynaba commencé naan yow sa envie yi mu ngi commencé bizarre rek. Mère bi ne ko noppil rek, mu jékki saay coupé téléphone bi. Affaire nag jaaxal Jeynaba lu mu coupé téléphone bi, ndax mère moo ko ne na noppi, ndax dafa naroon wax ba ëppal rek ne dafa ëmb. Après mère nekk foofu naan ko hey, man li ma la wax danga ma siy jàppale, boo ko mënul ma bàyyi la ak sa problème yow kese, sa jëkkër bu mu yëg sa ëmb bi, Jeynaba tamit bu mu yëg sa ëmb bi. Mère bi tamit lan la bugga? Oh my God! Mais nangu naa ci côté Jeynaba, mais ci côté Alpha, Alpha na yëg ne am na dafa war a am doom. Kii nag benn xale bu jigéen bu bees la, kii la ñu war a may Wuri par la force, maanaam góor bu ñu war a forcer ni kii ngay takk, te kii buggul kii, kële la bëgg. Jeynaba Wuri Jeynaba la bëgg. Après Jeynaba nag ci diggante bi woon a Wuri, fekk mu ngi foofu, Wuri ne ko coupel tuuti, dama nekk di dawal. Ndekete yoo Jeynaba mu ngi ci côté oto bi. Lu mu nekk ci côté oto bi moo tax mu woo kii di Wuri di ko laaj fan la nekk pour mu mun ko yóbbaale. Affaire nag doon na lu jaaxal Jeynaba, ndax gis na oto bi te Wuri nee na ko mu ngi ci volant bi. Ça veut dire que fen mu ngi commencé dugg. Oh my God, prochain épisode tamit nar naa neex.